Egg si noonu mbokk yi ak yéen ci ponk bi këmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bi simil jotaay bu xumbut am riirëng bu mbaay, yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu nettali dalloo gu doon nañu ko dalloo Stade du Sénégal bi ñu duppee Maître Abdoulaye Wade. Yéen kaay yu bëri xëy di dellusiwaat ci lu jëm ci wàllu ko dalloo ga di inauguration bu doon ko ci amal. Le Soleil yéen kaay dina xamal na kay niki démb daal lu jëm ci wàllu woowule ndaje ma moom xumboon na lool. Sunu naataangoo yi xëy di xamle rek ne lu jëm ci wàllu ko ndaje moom la njiitu réew yu bëri jotoon nañu faa teew, bokk na ca njiitu réewum Gambie, Allemagne, Rwanda. Jam ñaayo nag feesoon na dell. Yéen kaay bi xëy diñu xamal ne lu ci man di nemee ko day niki xumbaayu ko démb ga daal foo ko takk weesu na ko. Saafonte ci diggante doomi Afrique lañu fa nemmeeku, waaye tam ci wàllu caada ràññeeku woon na fa lool. Lii di taxawaay ko ñii di way artistes yi, yéenekaay bi kenn ku ci ne di nettali lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko ca nemmeeku. Yéenekaay bi Stade moo xëy duñu ko xamal. Sunu naataango dina xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxawaay nanu ko ca ak lii di askanu nanu ca wuy si woon. Njiitu réew président Macky Sall leeral na lan moo tax mu tànn njiitu réew Maître Abdoulaye Wade ngir tudde ko moom kii di président Macky Sall, di xam ne bu ñu xoolee jëmmi Maître Abdoulaye Wade ak taxawaay bi nga xam ne kon jot na koo taxaw ci biir réew mi ak àdduna bi ci wàllum politique, ci wàllu ko jërëm doomi aadama, waaye tam ci wàllu ko taxawaay yeneen yoo xam ne kon bokk na ci xam-xam. Loolee yépp bu ko tënkee mooy tax mu tànn kii di njiitu réew ma fi woon ngir nag tudde ko lii di stade bi. Vox Populi yéene kaay xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku, mboolem Sénégal yi kenn ku ci nekk rafetlu nga lool taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ak tudde gu tudde nañu ko njiitu réew mi président Abdoulaye Wade stade bu Sénégal. Yéene kaay bi diñu xamal ne dogal bi njiitu réew mi jël loole nag ndax du ay calcul politique donc moom moo nekk ca ginnaaw. Yéene kaay bi xëy laaj kenn koo xam ne kon xam-xam dafa màcc ci wàllu wi di wàllum politique ne nag lii jar na teelu bu baax a baax. Luñ ci mën di nemmeeku, dogal bu njiitu réew mi jël na ko ngir tudde stade bu mag bi nekk ci biir réew mi kii fi nekkoon njiitu réew di Maître Abdoulaye Wade. Yéene kaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mi ngi am ginnaaw ay at yu bari yoo xam ne kon tëjoon na doomam di Karim Wade. Yéene kaay bi duñu xamal ne boobaak léegi sax fab doom jamam doon ko génne réew mi. Yéene kaay bi duñu xamal ne loolee nga xam kon moom moo di jëf joojale seddaloo na lool diggante ki fi nekkoon njiitu réew Maître Abdoulaye Wade ki ko fi wuutu di président Macky Sall. Topp gi nga xam ne ko ñu ngi koy topp ci wàllu ko yoon laata muy kiy génne réew mi. Yéene kaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loolee coow dëggantaan la. Lu jëm ci wàll ko feet gi doon nañ ko amal ni ki démb ci ngoon. Yéene kaay bi di ñu xamal ne ak luñ ci mën di xool, luñ ci mën di jàngat, feet ga moom neexoon na lool. Lu jëm ci wàllu stade bi nga xam ne réew mi daloon nañu ko, lu toll si 50,000 nit mën nañ faa tekk ndokkandoo. Yéene kaay bi duñu xamal ne kay jam ñaajo kay fi mu toll ni doon na foo xam ne kon mën nañ ko xoolaat baax. L'Observateur yéene kaay moo ñu koy nettali ba tey. Yéene kaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku daal lu jëm ci wàllu ko taarix damo dana jàpp bu baax a baax lu jëm ci wàllu woowule. Waaye itam loolee nga xam ne kon moom lañ fa nemmeeku doon foobu doon nañ ko fa amal, muy ab jongante boo xam ne kon doxoon na ci ñi nga xam kon ñoo nekkoon réewum Sénégal, doon ay mag, doon fii tàggat yaram ci wàllum football ak seen naataango yi nekk ci Afrique, ñoom ñoo doon jongante. Yéene kaay bi diñu xamal ne xaritoo ba waaye itam reetaan ja bëri woon na fa lool. Kenn ku ci ne fàttaliku nga démb ci li nga xam moom moo di seenu taxawaay. Luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandiko ki Gianni Infantino mi nga xam ne kon moo jiite FIFA, doon kuréel gi gën a kawe ci wàllum football ci biir àdduna bi, nee na nag lu jëm ci wàllu stade bi mën naa dalal sax li nga xam ne kon moom moo di jongante Coupe du monde. Yéene kaay bi di ñu xamal ne nag luñ ci mën di nemmeeku, ginnaaw Léopold Sédar Senghor mi nga xam ne kon moo fi nekkoon njiitu réew, am na beneen stade bu gën a mag boo xam ne kon tudde nañ ko keneen ci yeneen njiitu réew ci biir réew Sénégal. Laas yéene kaay ñu koy xamal ne Maître Abdoulaye Wade dañu ko tuddee. Le Quotidien yéene kaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku, Sénégal doon na réew mu mag moo xam ne kon taar dëggantaan lañu wane ni ki démb ginnaaw ndam ñi nga xam ne ko am nañ ko ci wàllu Coupe d'Afrique bi. Ki nga xam ne kon moom moo jiite Union africaine, moom di njiitu réew mi, moom nag jox na lii di réew Sénégal beneen ndam boo xam ne kon am nañu ko ca. Yéenekaay bi ba tey di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bëri na ci loo xam ne kon moom njiitu réew mi def na ko, terre bi nga xam ne kon am na fi ak lu jëm ci wàll que leneen yoo xam ne kon doon na ay jëf yoo xam ne kon wane nañu ko ci. Laas yéenekaay, Sud Quotidien ñoom ñoo àndandoo xëy nag di def xayma ci lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di stade bi ak defar bi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne defar bi nga xam ne kon defar nañu ko ca daanaka lu toll si 600 millions yi waxtu jot nañu ko faa liggéey ngir mën a matale liggéey bu ni mel. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ci 17 weer kon ci lañu liggéey li nga xam kon moom moo di stade boobu. Li yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko daa bu ñu sukkandikoo ci li nga xam kon moom moo di waa Walfadjri, ñoom nag ñi ngi xam ne lu jëm ci wàllu inauguration bi doon nañu ko ci amal niki démb, daanaka xar kanam bi rafet.
Rafetoon na lool ci kanamu àdduna bi. Yéenekaay bi dinu xamal ne ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di footballkat yi nekkoon ci pelouse boobule doon rek bërëb boobu nga xam ne lañ doon amal jongante bi. Yéenekaay bi ñuy xamal ne ñoom kenn ku ci nekk rek rafetlu nga taxawaay bi nga xam ne kon ki nga xam ne kon moom la ñu tuddee stade bi nag moom ci boppam daal daanaka wuyu nanu ko. Yéenekaay bi dinu xamal ne taxawaay bu am solo jot nañu ko faa taxawal cérémonie boobu ñu doon amal. Yéenekaay ba tey ña nga ca dinu xamal nag ne jamono ji kay Sénégal kon am nañ benn taxawaay ak stade rek Abdoulaye Wade bi nga xam ne kon jot nañu ko faa dalloo. Yéenekaay bii di eMedia.sn moom ma nga ca ndimbal lu jamono ji ñi di transporteurs yi malien ak sénégalais yi ña ngi koy woote wala assemblée générale, ndaje mu yaatu mu xëy doon amal ni que tey ji. Ñoom nag ña ngay woote wàllu ginnaaw frontière bi nga xam ne kon mooy frontière Mali Sénégal bu tëj nañu ko. Nee na nu sonn nañu ca, taay nañu ca, jamono ji kay ndimbal la ñuy woote ci ndaje mu doon nañu ko ci amal ni que tey ji kon lañ ko xëy wane. Yéenekaay bi diñu ko nettali. Su naataango yi di igfm.sn ñoom ña nga ca mbirum Boy Djiné. Su naataango yi nekk ci internet bi ñoo ñuy xamal ne moom kii di Boy Djiné moom ci boppam nag ginnaaw tuuma yoo xam ne kon gàllal nañ ko ci kawam ni ko tey ji verdict ba wàcc na, 6 weeri kaso yoo xam ne kon dañu ko tëdd moom lañu ko daan. Ñeneen ñi nga xam ne kon ñoom la àndoon am na ñaar ñoo xam ne kon 3 weer lañ leen daan. Ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di garde pénitentiaire yéen ci tuddaale woon ñoo ñoom foof na leen bàyyi. Yéen kaay bi xëy diñu xam lu ñu sukkandikoo ci avocat ne nag li mu gisagoon xaw naa dala ndeegun xelam, jaralagu ko muy yóbbu li nga xam moom moo di appel, waaye nag dana ci waxtaan ak ki nga xam ne kon moom moo di Boy Djiné ñi muy layal. Yéen kaay bi di igfm.sn moo ñu koy nettali. Dakaractu.com moom ma nga ca ñeneen ñoo xam ne kon jàpp nañu leen, mooy ci nga xam kon ay militaire la ca foofe ca Bangui di Centrafrique. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne dañ leen a tuumaal ak coup d'état goo xam ne kon dañu ko waajaloon doon bëgg a faat ki nga xam ne kon moom moo di Touadéra doon njiitu réew mu Centrafrique. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne Bangui kay fi mu toll nii tàng na jër. Sunu naataangooy Dakaractu.com ca la ñuy des jeexale ko ca ñi ngi ci mbas mi di coronavirus. Yéen kaay bi nekk ci internet bi dina xamal ne réewum Sénégal àllarbay tey ji 23 fan ci weeru février atum 2022 réew mi yëpp 19 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, 23 ñu ko amoon wér nañu, kenn lañ ci lim mu faatu ci, ñaara nga soytas. Mbokk yi, yéen kay yangoog dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.